Am na benn mbokk dafa toog seen kër, jabaru frère am am lu mu lekk ci guddi gi, mu nekk genre intoxication. Ñu toog ba 3 heures du matin, ndaw si biir bi métti, ñëpp jaaxle. Am na màgget mu ne ci kër gi dem indi ay cuuraayam, seen cuuraay yooyu ñuy wax naan cuuraay dëmm la ak bul xam, ñëw commencé ko ko defal, naan daa am lu ko dugg ak daa am lu ko jàpp. Ndaw si di wañaaru. Mbokk mi nekk ci kër gi xalaat xalaat, daa di ñëw tiim ko, jàng ci moom Fatiha. Bi muy daaneel di wax wala dallin amin, ndaw si wàccu. Nekk lim lekkoon la, mu wàccu lépp ba mu génn. Bi mu wàccee lépp ba mu génn, dara métteetu ko, biir bi bàyyi. Fekk na da am lu mu lekkoon rek mu nekk intoxication, il fallait que mu génn. Fatiha la mbokk mi jàng mu génne ko. Mais léegi jëfandikoo Fatiha ak mboolem yeneen mocc yi mu mënti doon dafa laaj ay mbir. Bi ci njëkk mooy yow mi koy def nga am ci yaqiin, doo ci sikki sàkka, wóolu ne lii waxu Yàlla la, moo ëpp njëriñ leneen lu dul moom. Li fi gars yi di yaakaar lii ko mën. Benn ñaareel bi, ki nga koy defal mu wóolu la, ki nga koy defar mu wóolu, su ko defee day am connexion, mbir mi day gaaw. Te mocc loolu moo ci gën a gaaw, mooy connexion. Du am interférence diggante ki koy def ak ki mu koy defal. Ki koy def day am certitude, yaqin, gëm mbir mi, yox yoxewu ci. Ba pare nag moom di lekk lu lew, naan lu lew, sol lu lew, sa pas-pas daa di wér, bokkaale nekku ci, doo wax, doo bokkaale ci wax wala ci jëf wala ci pas-pas. Su ko defee yooyu bu dajee mbir mi sell, wallahi da ngay gis résultat bi. Nit bu ñëw di la jàmbat sama nangam day métti, jëlal Fatiha nga moccee ko ko. Waxuma la ak yeneen ruqya yi ñu utilisé ci yeneen yi. Yow mi koy def di nga gis njëriñ li, moom mu gis njëriñ ci. Te yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ni man istaa an yanfaa axaahu fal yanfaahu, ku mën a jëriñ sa mbokku jullit ci dara rek def ko. Te dëkk biñ nekk tey, nit ñi buntu bi ñu leen di gën a réeralee fii Sénégal mooy ñaari buntu, buntu mocc ak buntu zikr. Kaay ma jox la looy zikkare, looy sikkare, jox la ay mbir nga koy sikkar, fekk na moom da lay xiir ci boppam. Beneen bi mooy wàllu ma ñaanal la. Xam nga li garaaw sax mooy réew mi tey am na ñoo xam ne ñaan métier la, dañ naan diw day ñaan. Waa diw day ñaan, ku garanti ne Yàlla day nangu ñaanam ba mu toog moom di ñaan. Léegi ñaan mooy métier am, diw day ñaan, kan moo ko ñaan loo? Ak ku wax ne ñaanam dañ koy nangu, moom ñaankat la. Waaw, ñaan kenn ku nekk da ngaa war a ñaan. Ñaan benn groupe moomuñu ko bàyyi ñeneen ñi. Borom bi moo ne wa iza saalaka ibadi anni fa inni qarib, samay jaam su ma laajee ku leen jege la, ujibu daawata daai iza daani, damay wuyu ñaanu ku ma woo su ma woowee, fal yastajibu lii, nekk leen wuyu leen ma ci li ma leen woo, wala yuminu bi, ngeen gëm ma man donc bañ maa bokkaale kenn. Su ko defee Yàlla dina jubal seen biir, laallahum yarshadun. Kon nit ki bu nekkul ci loolu, pour mu mocc mocc gi jaar yoon day jafe. Mooy naxaate, triande, li ngay lekk daganul, li ngay naan lewul, li ngay sol lewul, yoreel nit ñi ay ax, di bokkaale Yàlla, mënul sotti.